Ji du lii de.
No comment. Allo, yes.
Du lii de.
No comment, no comment.
May.
Dama ni.
May, wax ji du lii de.
Waa, dimbali leen ma rek.
Fële laa jëlee ay wax.
Menu dimbali leen ma rek balaa ma ci jeex.
Ah.
Waaw, deux mots. Waa léegi deux mots comme noonu. Waaw, arrêté leen dëgg.
Ñee daal nee nañ.
Ma ñëw,
Nee nañ yow mag nga. Ñoom li ñuy créé mënoo ko créé.
Waa, jërëjëf. Mag mën naa ba ci réew. Ñooñu samay doom lañ, samay lépp lañ. Ñun ñoo bokk suñu askanu yoon. Mbër yi ñooy dalante, ñooy bëre, ñooy def lépp. Ñun dañ leen di accompagner rek pour yëf yi neex. Waaye nag kenn bëggut a génn foofu ñëw di rus. Waaw, wax dëgg yàlla. Te it ma leeral dara. Lac de Guiers bi ma yàlla di booleeg moom, bi ma yàlla di booleeg moom, loolu 2006 la. Yaakaar naa ni 2006 ak léegi ku ko génne ci ay atu adversaire am mooy booba doonaguñu ay mbër. Te nit da ngay am kóllëre. Am na ay mbër yoo xam ni dañoo dem jëli ay tëggkat fu leen neex, ndax ku ne xam na ni ñu mën a tëgg dafa bari. Tey boo duggee ci côté Joal bi, wala nga dugg ci Ajaay, wala nga dugg Kaolack, tëggkat jóge na fu ne ñëw tëggal fii mbër mu dëkk Dakar. Yàlla nag boole ma ak moom. Man amatuma sax jotu làmb, mais dama am cër ci Lac de Guiers, parce que yaayam du baax te ca àddina di nelaw. Bu làmb musaan am, bu ma gisul xelam du dal. Te man du ma war, du ma nit ku sàkk jëf. Lac de Guiers, li ma digganteeg moom mooy tant que maa ngi Sénégal, xanaa mu fekk ma ma dem tourner, mais bu ma fekkee Sénégal mu ñëw ni ma kaay jàppale ma, munuma lu dul jël samay sabar ñëw, parce que damay xool ci ba ma nan ma ca 2006 kaay tëggal ma. Booba temps yëf yi melagul nii, mu romb ñëpp ni man maa ko doy. Nit nag da ngay am ngor, waaye ñun mënuñu lu dul ambiance, tëgg mu neex, parce que nag nit ku ne sa gaynde mooy sa waay. Waaye incha Allah, bu la 14 ñu xam ni nag lamb des koy man.
Ah.
Waaw.
Loolu
Loolu moo
Waa Dalinkoor.
Waaw, dama ni xaar leen rek. Fatou Mbaye, xaaral, dinaa la tontu ci Dalinkoor. Xam nga bu ma neexoon ma ñëw sol sama jasineer, ñëw di wane ni man la Mbaye Sy Ndiaye bi ngeen di gis ci télé bi. Waaye nag loolu musique la, waaye lii lamb la. Lamb lamb la tudd, leneen leneen la tudd. Fatou Mbaye nag dafa laaj lu am solo, muy lan mooy Dalinkoor. Dalinkoor mooy ku të ñëpp, ku kenn mënul ci moom dara, ku jaaxal ñëpp, comme ni séeréer si di taxawee nii fañ na ngoo saaroo roogo dem na xool o fañun fañ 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 tawa caaca fañun fañun fañ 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 tawa caaca. Loo bëgg ngóor, loo bañ ngóor, yàlla taw ci toolu ngóor. Dalinkoor nag mooy koo xamante ni jéem-jéem ba fi ku kenn mënul ci moom dara. Loolu mooy Dalinkoor. Te bu la 14 ñu xam ne Lac de Guiers mooy Dalinkoor. Amoon na tàngoor sali. Waaw, alay sa muna ye bamba tentu ijawa ca bondila ye bamba tentu alay sa muna. Waaw, maa ko waxoon loolu, te loolu sax lamb dafay ñëw. Amoon na tàngoor sali, jërë ngeen jëf.
Waaw, mais ñëpp a ngi ci biir.
Ñoom ñu ngi liggéey, ñoom koy ñooy gérer lépp.
Mais ci lan nga ne?
Waaw, naa si ngi si entraînement yi ceeb gars yi xaar gars yi.
Mais tey Lac de Guiers dafa ñëw, maam gënal leen lépp yéen.
Waaw, mais loolu mooy yoon moom, boo amee combat yaay buur bi. Waaw, ñu ne da ngay doon topp sa ginnaaw ko jàppale la. Waaw, loolu mooy yoon, bu amoon combat noonu lay doxalee ak ñun. Waaw, moo tax ay tey ndaw la yëpp ñoo ñoom Balla Gaye, Sa Thiès, loolu doy na. Ñu àndandoo moom jàpp ba Sénégal bi ba bis ba incha Allah.
Mais taxawaay.
Waaw, loolu mooy war jàmm moom bu amee rek ñëpp dañoo war a ànd boole xool yi nekk benn bu ki xewle. Te comme moom moo xewle, moom la tombeel, ñu ànd ak moom ko fas yéene ñaan ko yàlla may ko ndam.
Mais gars yi dañoo gis beneen mobilisation, gis beneen taxawaay seen
Lamb jëlee tool la, xam nga combat bi combat Guédiawaye, sept combat lañ si am. Sept combat lañ si Guédiawaye am, xam nga du benn la demee quoi, sept lañ si am. Dañoo bëgg sept yëpp am ndam, moo tax Guédiawaye gépp génn. Waaye nag bis bi bëgguñ ko bàyyi waa Pikine quoi, soxla nañ ko quoi.
Mais booy bi nee na bëggul sax Lac de Guiers arrière.
Non, Lac de Guiers moom du arrière ko. Lac de Guiers nag waxam lépp nag naan Lac de Guiers du bëri yëpp nag du arrière, day taxaw benn place, mais du xanaa maanaam du songul, waaye du taxaw du daw moom. Lac de Guiers dawal na mbër mu soo ko gis wala bëriwut boobu. Lac de Guiers dawal na mbër. Man benn combat la ma gis mu bëri arrière, mooy moom Modou Lo, yaakaar naa sama juumul. Waaw, mais bu dul boobu mosuma Lac de Guiers arrière mbër. Waaw.
Kon bu ñu waxee loolu.
Bëgg xam nga Sénégal yi bëgg nga ñëw bëri hasard sa combat ñoo ngi daan loolu da ngay xaaral doo song. Waaye yow kay su ma songul yow songu ma. Su dee man damaa taxaw songu ma, yow songu ma ñu bëri. Soo ma songee nag ma daw, boobaa ñoo bëriwu ma.
Ok.
Waaw.
Bëre dafa am ay façon, dafa bëri ay façon. Am na ko day ñëw di naxante di wër-wër loo, am na ko day ñëw di teg xel di arrière, am na ko. Mais Lac de Guiers si géew bi lay taxaw di la xaar.
Ba ci combat bi.
Non, bu laa muy asaaloo ko man làmb la rek, làmb la rek. PS su doon toon nawlem duñu leen boole. PS xeebuñu ko de.
Waaye ndigal waay.
Comme bu ñuy préparé Modou Lo, ni ñu ko doon préparé Eumeu Sène la ñu koy préparé, xeebuñu ko de. Mbër kaamil la, mbër la ñuy préparé. Incha Allah dimanche dañu koy bëri fu la fay la ñuy bëree moom. Lu ñu Yàlla may ñu jël, di ko ñaan ndam.
Kontaan ci yow.
Ah.
Presse ngay bañ a xool wala?
Presse amul lu ma koy bañ a xool.
Ah, lan la?
La ma koy bañ a xool.
Waaw, dama gis ngay xool ne.
Non, dama gis dina xool.
Ah.
Waaw.
Mais dayo combat bi.
Combat ban la?
La nga toog fii di laaj ban combat.
Li combat la de Guiers bu Pérez. Loolu day làmb.
Luy loolu?
Waaye Youssou, lu muy wax ni yow?
Ak fi laa mujj toll
Loolu du làmb. Ñun rek ñun ñoo mën Pérez. Pour mu gaaw yombalal leen ko. Ñun ñoo mën Pérez.
Youssou, looy wax ni yow?
Barki alxuraani karim.
Kon toogoo xalaat Prince mën na daan Lac de Guiers?
Bu nekkee tëdd naa ba xalaat ko, Yàlla ma Yàlla jël.
Lan la jàppanteeg Lac de Guiers la wala préparation?
Damaa gëm sama bopp wóor xam ne man rek man sama jëm bopp maa mën Pérez, te man Lac de Guiers moo mën.
La ilaha illallah.
Yee.
Mais taxawaay bi ngeen ci am tey?
Waaw, non, nii la lañ si mën a taxawee, ndax Lac de Guiers suñu gannaaw, suñu lépp la, suñu kilifa la, lii lañ si mën a taxawee. Yee.
Mais combat bi kenn ku ci nekk day xalaat côté mobilisation. Est-ce que côté mobilisation mën naa mobiliser lu raw li Prince di mobiliser?
Waaw, di woo géej waay bépp, 53 RC yëpp ñu ngi leen woo. Di leen combat bi soxla na ko, bëgg na stade fees dell, ndax am na ci six combat lañ ci am, six combat yëpp. Yàlla suñu borom may ñu ndam sedd guy muy ñëpp nag, waaw.
Mais foo toll yow?
Man maa ngi si liggéey, nekk sama wàccuwaay rek di xaar, waaw.
Yow.
Su ma ñëwaatee nga xam ne ñëw naa.
Leneen la.
Leneen la.
Barki dem ginnaaw jabar ji laa ko gis mu toog di laaj. Ah, day liggéey jàppale jabar.
Waaw, mais maram bi loolu c'est normal la, foo ñu leen di jàppale nag, di leen dooleel.
Surtout loolu.
Voilà, mënu see ñàkk nag. Yaa ma gën a xam.
Mais ci loo ne?
Maa ngi nii, lépp jàmm.
Naka wàccaay bi?
Waaw, ñu si kaw ma pare nañu wax dëgg Yàlla. Ñu ñaanal Lac de Guiers, Yàlla mooy ko ndam ci baax, incha Allah mu gaaw.
Ñu si bëri naan Lac de Guiers dafa war a taxaw, ngay dégg loolu, yow mi préparé ak moom, lan ngeen ci mën a wax?
Waaw, ban taxaw? Lac de Guiers bu arbitre sifflé day dox si kawam. Loolu la ñuy xaar si moom.
Combat bi.
Waaw, amul lenn lu muy taxaw sax di ko arrêté benn pas.
Dëgg jéngi dox dem.
Waaw, loolu la ñuy xaar ci moom.
Ok, mais mën nañ ci xaar mu gaaw wala mu yeex?
Mën naa gaaw, mën naa yéex.
Ci kan lay dépendre?
Lac de Guiers lay dépendre rek. Lac de Guiers bu mu gaaw mu gaaw, bu mu yéex mu yéex.
Kuy diriger?
Lac de Guiers mooy diriger. Waaw, lépp lu am Lac de Guiers moo ko fay def.
Ku ëpp doole?
Lac de Guiers moo ëpp doole.
Ku ëpp technique?
Lépp Lac de Guiers ko ëpp.
Ku dàq daan?
Lac de Guiers.
Prince lu mu ci am?
Ñëw taxaw, na ñëw taxaw rek, ñu jàpp ko daan ko, waaw.
Mais tey dama gis Lac de Guiers bu décidé, Lac de Guiers bu wane ne ni bu arbitre sifflé.
Waaw, yow tey gisoo gi ëpp ëmb tey.
Waaw.
Balla Gaye ñëw, Sa Thiès ñëw, Eumeu Sène, Alioune Seye 2, ndigal ñëpp gars yi ba ñëw. Te li mooy Guédiawaye quoi, li lañuy xaar si ñun. Am xel doom bis ñëpp ñëwoon la, voilà.
Kontaan ci yow, mais foo toll nag yow?
Dégg naa. Man maa ngi si, maa ngi léegi rek. Maa ngi ñëw léegi.
Mais soq ngi nii.
Incha Allah dinaa ñëw léegi.
Dama ne soq ngi nii.
Maa tijji baal ouverture saison maa ouverture saison maa koy tijji.
Soq ngi nii.